Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jano ak yéen ci suñu ay plateau. Xam ngeen ni nag, tout au long de la semaine dañu am mbégte di leen gunge avec nos invités, waxtaan ak ñoom ci actualité yi leen concerné, mais également waxtaan ci ni mu gën a yaatoo ci point yi gën a fës ci xibaar yi. Te nañu am mbégte di fi recevoir Ramata Tall. Moom nag moo jiite woon Mojib Goléré, responsable également Pastef la woon foofee ca département bu Podor. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci génnëb ci parti boobu di Pastef, mais également dugg seem ci coalition Diomaye Président. Boobu les coalition sax, xam ngeen ni ki tey dinañ amal ab daje ci seen ëllëgu parti. Dinañ ci waxtaan, mais également dinañ waxtaan ak moom, am jàngatam ci rupture bi am ci diggante Diomaye ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Yeneen ponk également yi fës ci xibaar yi dinañ ko ci toftal laata ñu yëkkati bi lépp plateau. Am naa mbégte lool di la recevoir, Ramata. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu.
Waaw, merci Penda, di la jaajëfal bu baax ci dalal bi. Di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di ko teg sa loxo nuyoo bi. Nga séddaleel ma ko. Donc damay commencer nuyoo bi tamit surtout di nuyu bu baax sama borom kër, parce que metti na trop jamono yi ci côté menaces yi, saaga bi, xaste bi, mais il est toujours là. Mooy sama papa, mooy sama lépp, c'est lui qui me défend tout le temps. Di ma rassurer, di ma naan fonce, da nga war a dem fu sori, bul déglu yenn yi. Un grand merci à monsieur Tall. Mais aussi di nuyu Debout la Nation Darnde Yonti, mooy mouvement bi ma créé. Xale yi ñëpp ñëw ànd ak man di ma gunge ci liggéey bi nga xam ne maa ngi koy liggéey. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo chargé de communication Belel Ndiaye. Mu séddaleel ma ko Debout la Nation yëpp. Di nuyu aussi le département de Podor bi nga xam ne fa laa jógee. Mais aussi di nuyu Golleer bi nga xam ne ni foofu laa juddoo. En un mot, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp. Waaw, maa ngi nuyu.
Alors, mouvement bi kañ ko taxawal d'abord pour commencer?
Mouvement bi yàgg na, bi ma démissionné rek. Boobu laa créé mouvement bi.
Kon yow teel nga démissionné de, yow Ramata.
Yow, démission yi, est-ce que du man maay bu doon kii la, est-ce que du ma laaj droit d'auteur?
Yaa ko jiite.
Maa ko jiite de.
Yaa ubbi baal bi.
Maa tijji baal ba pare, wax nit ñi ñëw leen démissionné leen en masse. Parce que nit ñi dañ doon ragal les 72 heures, les insultes, les attaques personnelles. Man maa njëkk a démissionné, fësal. Def émission ne leen 72 heures yi ay wax kese la. Kenn du la ci dóor. Kenn du la fekk fi nga nekk. Dañuy wax rek sosal la loo xam ne nekkul ci yow. Nit nag bu dara nekkul ci yow waru la metti. Génn leen en masse. Ngeen ñëw rejoindre ma. Moo tax tey am naa ndam.
Ah, c'est-à-dire Ramata, dinañ ñëw léegi ci nu mu gën a yaatoo ci démission bi, waaye laataa loolu ma dooree ko ak benn ci point yi gën a fës ci xibaar yi, muy grand oral bu le président Macky Sall. Ginnaaw bi mu ko amalee foofee ci kanamu ay mbokki candidat am, ñu bëri tamit rafetlu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na fa, wax tamit ni mu fas yéene yoree ONU, jàpp ni ONU bu nga xamante ni day booloo, waaye également dafay gën a sëgg ci jafe-jafe àdduna wërngal képp bi. Ci ONU boobu la bëgg, waaye tamit boo xamante ni ku ci nekk di nga ci dugal sa loxo, su ko defee lu ni mel ñu gën koo mën a jëmmal. En résumé, loolee le président Macky Sall wax. Ñu bëri jàpp ni nag c'est une réussite totale et qu'il s'en sort avec 40 %, 44 % plutôt des voix. Mais lu ni mel yëpp mu ngi am ginnaaw bi Sénégal, à travers le président Bassirou Diomaye Faye, déclaré que ni dinañ soutenir la candidature du président Macky Sall. Sa commentaire?
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu rek, di ko féliciter, parce que il faut aussi ñu def la part des choses. Macky Sall, quel que soit alpha, doomu sénégalais la. Ñun li ñu xam même jongante yu ndaw ndawaan yi, bu doomu sénégalais génne, ñun ñëpp dañuy takku ba dëgër dem gunge ko. Diomaye li mu war a def la def. Soutenir le président Macky Sall, ndax bu amee ndam dañu naan Sénégal moo am ndam.
Tout à fait.
Ñu ngi ko ciy féliciter. Keroog déglu nañ ko bu baax. Waaw, vraiment il était très pertinent. Déglu nañ ko te aussi am nañ yaakaar ni dina ko jël, te bu ko jëlee aussi yàlla na ko jig. Donc kontaan nañ ci décision bi Diomaye jël, soutenir Macky Sall.
Soutien bu bett na la au moment où ñu bëri dañ jàppoon ni président du ko def, sachant que ni moom moo waxoon ne yëgul woon candidature bu préalable.
Non, mujj gi bettatu ma woon, parce que ki bloqué woon dem na, ki taxoon mu ragal. Ba mu tàllalee laa ne Macky jubileel. Ba waa ji demee rek nga xam ne ni dara dootu la bett, parce que Diomaye lim tollool rek lay def. Ku nekk li nga tollool ngay def.
Est-ce que si li nga wax ni da nga koy nangul ni ba muy ànd ak Ousmane Sonko laata ñuy consommer la rupture, da ko joxoon lépp, contrairement à li Ousmane Sonko waxoon ni moom il n'était qu'un simple premier ministre?
Daf ko joxoon lépp, jox lépp mënta weesu nit ki ngeen ànd di liggéey ci parti boo xam ne tey mën nañu wax ne Diomaye mooy le cœur. C'est que affaire yi, il faut aussi ñuy dellu ginnaaw. Ousmane Sonko moo toog ne Diomaye moo ko gën a organiser wu, Diomaye moo doon def lii. Nit ki mënoo ko tagg démb xas ka tey. Kon tey jii nii jox na ko lépp. Yaay premier ministre, ministre yi kan moo leen tabb? Du moom?
Waaw.
Diomaye ñetti ministre la ci indi, xaw ma kan moo tabb DG di Ousmane Sonko. Kon jox na ko lépp.
Xëy na nag waxkat moom wax la rek, waxkat la rek, loo ko mënti jox du ko doy. Moom dara moo ko doon doy, mooy fa Jomaay toog mu toog fa, loolu kese moo ko doon doy ci àdduna.
Pourtant ne woon na ni moom yéene na ko ci fauteuil bu mu toog de.
Kan, Jomaay?
Ousmane Sonko.
Yéene na kan?
Yéene na Diomaye fauteuil bu mu
Su ko yéene woon dina toog 2 ans. Xam nga jikko moom ak borom day naan demal rek maa ngi ñëw. Li mu doon def yëpp da doon semblant. Vrai visage am wane na ko ci après 2 ans yi. Parce que mënoo nit ki aussi, qu'on se dise la vérité, loo xam ne musul am ci Sénégal. Tey jii man Ousmane Sonko, je m'attendais que sax bi Diomaye gagné, pour ñun ñi bañ a découvrir vrai visage am, mënoon na dem toog di ko conseiller, toog këram ngee di ko ñaanal.
maanaam mu bañoon jël fonction daal.
Mënoon na bari woon sax jël ay fonction ba di fa dugg di fa def yenn yi. Tey 2 ans yi ñuy def, c'est pas le bilan du président Diomaye, c'est le bilan de Ousmane Sonko.
Ah, Sonko nee na yëf yi seen ñeene dëkk bi yéen a ko war a doxal de.
Moom moo kay, moom moo doon wax ki doon ku doon doxal, moom mooy nga xam ne ni lu ñu indi pour mu contresigner, c'était tout un problème. Nit ñi bu ne A mu ne B, bu ne B mu ne C. Tey li Sénégal di dund, Ousmane Sonko la, du Diomaye. Parce que Diomaye en fait c'est une personne boo xam ne nii dafa yaru, ku am kóllëre la. Diomaye yu bëri mu ngi ko xam ne tekk ak moom. Yow boo xoolee 2 ans yi ba tey, Sonko rek kay wax, mooy conférence de presse, mooy xaste Diomaye, joxuma cër Diomaye, defaluma lii Diomaye, joxuma pouvoir yi ma war Diomaye, duma responsable, dañoo manqué autorité. Gis nga sa doom sax boo ko dugalee sa kër nga topp di ko naan yow la nii di nii nii, bu yàggee day jël recul dem.
Mais sortie yooyu mu doon def ci kaw président, yow ci jamono bi ngay nekk ci Pastef amoon ci responsabilité, nu ngeen ko daan dundee?
Non, dafa metti woon parce que aussi quel que soit alpha, ñun ñoo voté pour Diomaye, ñun ñoo voté pour Diomaye. Donc munoo voté pour nit ki nga campagnal ko, xeex pour mu ñëw, nga toogaat tamit gis ki taxoon, bon, on peut dire entre guillemets contribuer na si à ce que Diomaye ñëw au pouvoir, mais nga toogaat gis la même personne bi ne woon voté leen kii moo ma gën, muy xasaat ki nga xam ne moo ne moo ko gën. Ban Ousmane ngay gëm? Ça faisait très mal.
Waaw, bu bu découvrir peut-être ay mbir yu mu umpale woon ci Diomaye nag.
Umpale fii dara umpale fu Ousmane Sonko nee na c'est l'homme le plus renseigné du Sénégal.
Ah, loolu de la waxoon.
Ah, Ousmane Sonko xanaa kay benn cas rek moo ko fi rëcc xëy na bu 38 ans bi, mais à part loolu ci àdduna lépp moom nee na c'est l'homme le plus renseigné au Sénégal. Kon kay il était au courant de tout, dara ump ko woon.
Mais yéen seen biir bi ngeen di nekk Pastef, daawoon ngeen critiquer sortie bi mu daan def ci Diomaye en interne, donte ni sax moom peut-être daawoo leen ko jëbal bu mu yëg ko.
Bon, man moom bokk na sax man ci lu tax sax ñu supprimer ma, parce que man je suis une personne boo xam ne je suis très libre. Moom Ousmane Sonko, man ba ma demee ba xamatuma fu mu jëm, man moom dama ko quarantaine. Man j'étais plutôt focus sur le comportement de El Malick mi nga xam ne ni man contribuer na à ce que mu ñëw assemblée.
Ci naka?
Ci le fait que surtout jour bi muy jël ay feuilles di mbellee di balancer. Après tu te dis attends, est-ce que ñi xam nañ li ñu leen jox réellement? Un président de l'assemblée buy toog di mbellee di balancer ay feuilles. Ma def benn statut, man j'étais vraiment déçu de son comportement. Après ci le coordonnateur Pastef Podor bi gis supprimer ma, mooy que ni Pastef léegi amatul critique.
Maanaam da ngeen demoon ba ci groupe bi dañ leen tënkoon, dictature moo fa amoon.
Dañ ñoo dictature moo fa amoon, moo fay continuer di am. Moom daal lu Ousmane Sonko wax tàccul, lu mu def ànd ceeg moom à 200 %, et ça ne se passe pas comme ça.
Waaw, loolu de dëgg la, ndax Sonko mi leen jiite ci boppam moom lu mu bëgg wax da koy wax.
Man duma ko nangu. Man duma ko nangu, loolu kenn duma ko defloo ci kaw suuf. Je suis une personne très libre. Lu ma xalaat laay wax, lu ma gis laay wax, duma ci yokk, duma ci wàññi.
Waaye sax nous sommes en démocratie. Ku ne am nga liberté wu wax ni nga gisee yi fi.
Loolu de la ñu jaayoon.
Terewul ngeen ko ne ànd.
Loolu de la Loolu de la ñu jaayoon penn, man looloo ma si jaaxal, mais mujj gi dañoo dem ba beneen Pastef man laa doon gisaat.
Léegi ñu génne la mois boobu ci groupe bi, après nga def lan?
Waaw, ñu génnee ma, man aussi ma toog bañ ma supprimer. Xam nga aussi buñ la supprimer ak nga démissionné bokkul. Supprimer.
Boobu Sonko mi ngi nekk premier ministre wala boobu génn na?
Boobu mu ngi moo yow man ba muy génn coow amagul. Ba muy génn boobu man damaa gisul lu ma xam.
Yow Rama teel ngaa génn.
Ba may génn nee naa la man challenge bi xew nii war nañ maa fay droit d'auteur.
Dëgg la.
Ba may génn boobu Sonko mu ngi primature jàkkaarloog Jomaay.
Daa ba ngay génn boobu jàll amagul këriñ.
Te boobu dara xew ko, ma jékki-jékki tàllal ba caaka njaay. Bon, ba may génn malheureusement boobu dara amul woon, parce que dama demoon ba gis fi ma def 8 ans xàmmeetuma li fa am. Man 8 ans laa def Pastef.
Te 8 ans nga def ci parti bi.
Ñun fi ñu nekkoon dafa gënoon a metti muy Podor.
Ah, c'est vrai.
Podor c'était autre chose pour nga fay campagne. Podor beneen kanam lañ doon gisee Ousmane Sonko.
Ba pare zone APR la, on peut dire ça.
APR la.
Ouais.
Ba pare APR dañ ko fa kii woon de telle sorte que yow boo nekkoon, yow boo nee Pastef nga bokk rek, gars yi dañ lay ragal. Ñun ñu ñëw xeex, man tëbuma tëb rek dugg Pastef de. Ousmane Sonko ni ma toogee noonu laa doon toogee ak moom. Ñuy waxtaan muy jox di delloo.
Ah bon? Loolu c'était en quelle année?
C'était en 2018.
Mu pare, mu ne ma demal Fouta nga organiser réunion. Ma organiser réunion, mu woote fa pendant 45 minutes, waxtaan ak militants yi, waxtaan ak ñoom, jàmm santeeg ñoom, wax leen lu mu bëgg ak tout ça. Moo tax bi may Non, boobu mu ngi ut.
Boobu temps yëf yi demeewul nii. En Ouais.
Da ngay neex deret. Boobu mu ngi ut, bokkul ak Ousmane Sonko.
Depuis 2018 nga ànd ak moom.
Depuis 2018, ma def fa 8 ans. Mais nag bi ma defee bi ñëwee au pouvoir là, je me suis posé des questions: est-ce que kii ki ma toppoon la?
Dafa changé ci yow.
Dafa changé complètement, vaar yi bari, li muy def ak li muy kii. Après tu vois nga ne cette personne là, parce que man bu demee bay xas Jomaay rek, y a problème. Parce que Jomaay, quel que soit alpha aussi, am na lu mu defal Ousmane Sonko. Am na lu mu defal Ousmane Sonko. Ba muy joteeg Macky, ñun dañuy wax Macky moo doon tooñ. Mais ba Macky demee, Jomaay ñëw laa di nga xam kan mooy problème bi, ci kan la nekk.
Vaar yi ngay tudd nii, ban moo la ci gën a metti ci vaar yi?
Ay, man vaar yi, man daf ma doon metti bi ma nekkee Pastef, mais léegi moom man maay reprendre vaar yi.
Bu la ci gën a metti?
1000 milliards yi. Boobu moom bu ko gisoon rek.
Boobu kaala moom.
Sénégal tekki. 1000 milliards yi, bëgg nañ Ousmane gëstu ko de.
Léegi bi ñu la génnee ci groupe bi, depuis boobu ba tey ci nga génn carrément ci Pastef. Ñëwaat rek ci sa démission, ci sa génn Pastef.
Biñ ma génnee groupe bi, après ci la officialiser sama démission. Kii si di reprendre ko.
Saa ci def post.
Waaw, def post, gars yi wax ci génn na, génn na, génn na. Après ma génn. Bi ma génn, dama def pause.
Ñoom kenn woowu la ci cadre yi bi ñu gisee post bi, gisee démissionné?
Gi waaw, bon, am na ñu ma si woo: yow si ñun nga bokk, xam nga Ousmane dafa am lu ko tënk, bu ñëwee 2029. Ma ne ko ban 2029? Man mi 2 ans pouvoir.
Ah, dañu waxoon nga toogaat xaar.
Waaw, pour ma xaar 2029. Ma ne leen 2 ans pouvoir, may toogaat bay xaar 2029? Man dama am vision, xale laa te dafa am loo xam ne ni bëggal naa ko Sénégal. Ma génn, pause, créer sama mouvement Debout la Nation. Toog nag xaar affaire yi leer.
Mais El Malick bi nga tudd léegi ni contribuer nga ci politique am, ba mu gisee nga démissionné, woowu la il t'a pas appelé?
Non, woowu ñu la. Gars yi boobu duñu am sa jot parce que ñu ngi pouvoir. Gars yi léegi lañ am jotu xale yi. Pastef ba ñuy ut.
Mais c'est-à-dire koo àndal depuis 2018, boo gisee mu dem mu démissionné, war nga ko woo, laaj ko la moo ko métti, lu tax ñu génne ko ci groupe bi, masawu ko, su frustré woo nga bës xolam et tout.
Non, parce que loolu Pastef du doxewul noonu. Pastef doxewul noonu. Ñoom boo démissionné, xale yi ñoo fay nekk di la saaga, di la 72 heures, di dugg say commentaire, di la xas et tout ça. Loolu nga xam ne ça me fait ni chaud ni froid. Tey laa gën a takku ba dëgër.
Mais sànq bi ngay nuyu sa borom kër di ko sant, da nga ni mu ngi lay gunge ci menaces yeeg ci yooyu, di la protéger. Ndax kon quelque part bi nga démissionné, après da nga doon jot ay menaces?
Bien sûr, ba tey jii, démb rek a ci mujj.
Ah bon?
Billaahi, boo bàyyiwul Ousmane Sonko dinañ nangam taan, di saaga, des insultes. Et man j'aime pas les insultes. Man nekk naa parce que 8 ans musuma porté naa jigéen benn patriote plainte Saint-Louis parce que elle m'insultait. Man j'aime pas les insultes, bokkul man ci sama éducation. Mi recevoir ba démb ci mujj.
Léegi est-ce que fi nga toll nii, tu as un peu peur de ta sécurité compte tenu des menaces yi ngay recevoir?
Bon, j'ai peur, j'ai pas peur, parce que fi Yàlla rek a fi nekk. Man li ma gëm mooy maa ngi ci li ma nekk te suñu borom laa dénk sama bopp. Suñu borom moom laa dénk sama bopp. Donc seen menaces yi ak seen saay dañ lay xoqatal rek pour nga reculer. Waaye man tey laa gën a takku ba dëgër.
Entre Ousmane Sonko ak président Diomaye, ko ci gënoon miin ci jamono bi ngay nekk Pastef?
Ousmane Sonko moom laa xam sax nag. Man Diomaye mosuñoo toog.
Léegi est-ce que c'est sûr li nga décidé bàyyi Pastef ci Ousmane Sonko bi nga gënoon xam pour dem ci koo xamante ni daanaka xamoo ko, mi le président Diomaye?
Oui, parce que aussi ki nga nit, man qualité laa lay nawee. Diomaye xaw ma ko, bi mu ñëwee au pouvoir laa ko xam. Parce que quel que soit alpha aussi, c'est un homme boo xam ne ni dafa yaru, te ñun dafa am loo xam ne dafa bokk ci ñun, mooy yaru na, dal na, teey na. Yow 2 ans Sonko rek kay wax, Diomaye mosoo dégg mu tontu. Dafa am benn paa bu ma wax keroog bi ma créé mouvement, mu ne ma demal nga jàppale Diomaye, ndax Diomaye dafa yaru, lu mu bëgg ci réew mi dinañ ko jox. Xam nga man ci loolu laay laa moom laa ko nawee. Gisuma ko, musuma toog ak moom. Mais benn affaire am na, mooy comportement am, j'aime bien.
D'accord. Léegi créé nga sa mouvement, yaa ngi ci biir coalition Diomaye, mais tamit yaa ngi créé sa mouvement. Maa ngi ñëw léegi ci congrès, ci daje coalition Diomaye bi. Mais bi ngay créé sa mouvement tamit, déjà bi ngay génn boobu génn amul woon. Mais ki jamono bi ngay créé sa mouvement ba di an officialiser sa dem jàppale président Diomaye, ci jamono gi gis nga vague de démission yi am au sein du parti Pastef, ba bu mujj bi rek mooy bu Khoureychi Thiam bi nga xamante ni métti na ñenn ñi. Déjà yow, vague de démission yooyu xaaroon nga ko benn? Ñaareel bi, bu Khoureychi Thiam bi, ndax bett na la?
Voilà, vague de démission yi day gën a yokk.
Lu tax?
Ousmane, à un moment xam naa dina gestu, du gisati kenn, parce que mënoo dëkk penn ci di nax sénégalais yi. Gis nga, sénégalais mën nga di def di def di def, mu lay may dernière chance, parce que dafa am loo xam ne xale yi dañoo, nit ñi dañoo wàccoo Ousmane Sonko, ndaw ñi dañoo wàccoo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, politique bi mu indi Sénégal, ñun xamuñu ko. Man, manifestation bu doon am, j'avais une fille de 2 ans, dama ko doon dénk sama borom kër, ne ko au cas ñu tëj ma wala ma dee, jëlal xale bi nga yóbbul ma ko ci sama yaay. Pour te dire que ni dafa duggaloon ci ñun loo xam ne nii.
Da ngeen engagé woon.
Waaye dañoo engagé woon, parce que il nous faisait croire que ñun lu ñu nekkee, situation dëkk bi, Macky moo ñu ko teg. Loolu la ñu doon gëmloo. Boo nekkee da ngay toog nga tu te poses la question, parce que xoolal tey jii ni Ousmane Sonko, depuis bi problème am yi dooree, ba mu demee Sweet Beauté la commencé problème, dàmpalu ji dem ñëwaat ne complot la. Ñun ñëpp ñu jug ne Macky daf bëgg tëj Ousmane Sonko. Xale yi ñii, ñaata nit ñoo si dee, ñaata nit ñoo perdre seeni cër? Loolu yëpp xale yi dem gën ko gëm. Mu pareetu si Sweet Beauté bi, demaat ci Mame Mbaye Niang, jotewaat ak moom, ñu ne waat ba tey Macky Sall daf ko bëgg a tëj, loolu duñ ko nangu, àndaat ak moom. Loolu dafa metti woon ci ñun. Ñu xeex Ousmane Sonko, ñëw 2 ans au pouvoir, ak si 2 ans yi lan la fa def? Yor caisse noire, 1 milliard 777 millions. Est-ce que mës nga dégg rek tey Ousmane Sonko jënd na fi benn tool bu mag ne kaay leen bay?
Ah, joxe na ci 1 million kat ca Touba ca kanam.
1 million Touba ca kanam. Man côté jeunesse bi ko topp laay wax, jeunes yi nga xam ne dañoo engagé topp Ousmane Sonko.
Je veux dire, xaalis bi kay def na ki dara.
1 million, 1 million dafa mat dara. Man moom, ah bon, bu ko defee loolu moom Touba la, mais man je veux dire ci ñi la topp. Ousmane Sonko en fait moom mooy utiliser jeunesse bi, mais jeunesse bi utiliser moom, ñoom am moom am moom moo amal jeunesse bi, moo ko amal njëriñ, mais moom amalul njëriñ jeunesse bi. Parce que tey jii li mu am mënoon na cee wax bay ci, comme vacances patriotiques yi mu doon def temps yi mu nekkee opposition. Tey mënoon na jël jeune bu nekk mu ne xoolal fi nga nekk, nga dagg, nga def lu concret lu nit ñi mën a téye. Mais yow loo ñu woo, kaay leen xeex, kaay leen saagante, kaay leen xastanti, amul dara loo xam ne njëriñ nga ko nit ñi, lu dul jaayloo ñi, jënd nit ñi chaque mois wala chaque année nga defar carte yu bees, bracelet yu bees, ne kaay leen jënd. À un moment nit ñi dañuy maar. Moo tax gis nga démission yi day soog a door ba pare. Aussi démission yi, nit ñi xamuñu woon fu ñu jëm. Dañ doon xaar carte gi leer.
Kon da nga jàpp ne démission yi, ñenn ñi ñëpp dañ doon xaar carte gi leer.
Dañ doon xaar parce que dañoo am na ñu daan wax ne ni complot la entre Diomaye ak Sonko. Non, du ma dem di risquer. Gars yi dañoo foogoon affaire bi jeu la, parce que patriote loolu lañ dugaloon ci bopp nit ñi. Man maa njëkk a dem. Ba may dem, ma ne la kenn demagul. Ba may dem problème amul. Mais man dama toog gis que ni lii du luy dem. Léegi nag xale yi nag gis nañ ne léegi soo dafa dañoo quitté rek, ku nekk di def. Démission bi léegi challenge la. Bu xoolee si caam bi aussi bettu ma, parce que nit kenn du ko sës ci miiru wis bi. Mu nit munoo bokk ak nit ay nit parti ba pare yenn yi di fa am. Man bi ma gisee Ay xas, ay xas yiñ koy xas, ay wóolu wuñ ko, ay traître nga, ak surtout ce mot traître.
Yenn yi comme lan?
Kan mooy traître?
Les militants yi ñoo koy xas, mais pas les cadres en personne, je veux dire.
Cadre yi, militants yi, lu ñu def cadre yi leen yónni. Falaa ne woon lu ñu def neex na cadre yi.
Kon cadre yi ñooy encouragé.
Ñooy encouragé gars yi, ñoom ñoo leen koy digal. Ba pare tey jii nii bu nekkoon cadre yi woo leen naqari woon, Ousmane Sonko dina ci def communiqué? Musul am. Xale yi musuñoo saaga Ousmane Sonko def ci communiqué, wala benn cadre ne ñu ngi ñaawlu li xale yi di def. Au contraire, daf leen di reetaan loo.
Newoon na Abbas de xale yaa ngi lay 72 heures.
Waaw, mooy neex na ko ak keene maître Tall.
Ah, maître Tall la.
Maître Tall bi mu koy naan 72 heures yi saf na sàpp di ree. Mooy que moom mu ngi suivre 72 heures yi ci ay xale yu la topp. Jàngal leen saaga baaxul. C'est que quand la tête est vide, le corps souffre.
Mais ñi nekk di dem nii, c'est-à-dire duñu ndaw ci parti bi quand même. Boo nee Khoureychi d'ailleurs sax, ñu bëri ñu ko doon tudd ci coowal manifestation yi ni da ci daan contribuer, am sax ñu jàpp ni moom waroon na dem muy ju yoon leeral ak yu ni mel. Kon Khoureychi du nit bu ndaw ci li nga xamante ni moo di combat bi am ne tey jii Pastef au pouvoir, parce que Ousmane Sonko ba mu defee sortie ak France 24 mi ngi rappelé ni mandat bi seen mandat la. Moo tax ba tey déggoo ko mu officialisé demam ci opposition. Moom mi ngi wax waxu cohabitation douce, te lu ni mel Khoureychi def ci contribuer au même titre que les autres DG.
Non, c'est ça, comme li ma la wax rek, Khoureychi contribuer na, jàppale na, taxawu na. Te du Khoureychi rek de dem bi. Yow toogal rek, du yaa ngi sa téléphone, am nga connexion bu doy. Ñi génn ñoo nar a bëri. Ousmane day jékki-jékki rek gestu.
Mais liñ koy tuumal moom ci xeex bi nii da ci bokkoon.
Bon, franchement, pour dire vrai, man leeruma, parce que je ne le connais pas. Xaw ma ko, liggéeyuma ak moom, fréquenté wu ma ko. Ci ay dégg rek laa ci am.
Si dem nii ko ñi ci kilifa yi dem yi, koo ci xam, ko ci amuloon rapport?
Ñi ma si amaloon rapport, man moom ci côté Dakar, parce que man Fouta laa nekk ak Louga. Comme le coordonnateur de PASTEF Louga, Ndiak Sarr. Nit ku baax, moo créé PASTEF Louga. Démissionné na, dem na yoonam.
Mais man lu ma jaaxal ci départ yi, plus coordonnateur yi, coordonnatrice laa gis ñu quitté. Lu tax loolu?
Waaw, parce que xam nga.
Est-ce que c'est parce que ñoom ñii ba ñu faloo dañu gisul benn marque de reconnaissance, wala dañu leen séddul, dañu leen cërul ci nombal tànk yi, moo tax départ yi bëri ci côté boobu wala?
Manque de reconnaissance bi moom lu am la fa. Manque de reconnaissance bi moom lu am la, parce que boo xoolee l'exemple de Ndiak Sarr mi nga xam ne nii 2014 ba tey, première réunion Pastef këram lañ ko defee, bañ toogee au pouvoir ba tey zéro. Te tey ji waroon nañ ko cëral, parce que da ngay fàttaliku say nit démb. Coordonnateur mooy ki nga xam ne mooy jiite woon lépp. Xam coordonnateur day démissionné, xel waa gars yi naan waaw, coordonnateur bi kese moo dem, mais coordonnateur bi tax ñu jiital ko mooy xam ne am na lu tax ñu jiital ko. Podor aussi, Ibrahima Sy tey tas na ko. Podor, Ibrahima Sy mi Sonko naan wax ne xaw ma la, xaw ma, je ne retiens même pas, je ne connais même pas son nom.
Mooy l'actuel ministre de la santé.
Waaw, ki nga xam ne liggéey na, man Podor laa dëkk. Ibrahima Sy liggéey na ak Ousmane Sonko presque ay années. Élection présidentielle 2024, c'est lui qui prenait ses millions, moo ñu ko doon jox pour ñu dem campagne.
Ah bon?
Xam nga, si je te jure li may wax nii.
Pourtant Sonko nee na xam jàppatu la.
Loolu ay xeetu kiyam la rek, mën fa bëgg a minimiser nit. Ousmane kii le comment dire, ministre Ibrahima Sy moom moo ko def. Gis nga, ministre Ibrahima Sy moom mënoon xam kooku tas na Podor. Même le coordonnateur JPS Podor démissionné na. Vague de démission moo fa am.
Déedéet.
Sérieux, il y a même 3 jours.
Podor jeex na.
Ta ma ne ko xam naa ne yëgu ko woon nag. Ousmane Sonko, Ibrahima Sy mi nga xamul woon mu ngi tas Podor.
Yaa ko yëgal.
Parce que ma yëgal ko, xam naa dina ko seetaan.
Rama tamit dara la de. Rama tamit dara la. War nga yëgal na tamit mauvaise nouvelle bi di ko yëgal Sonko.
Xam naa ne yëgu ko.
Mais Sonko xamul Ibrahima Sy, donc c'est pas grave, xamu ko.
Xamu ko, dina ko xam. Il ne connaît pas son nom, koo liggéeyal pendant ay années na génn si li mu nekk. Ibrahima Sy toj Podor.
Kon daal président Diomaye a bien fait de retenir ku mel ni Ibrahima Sy à ses côtés, parce que mu ngi koy liggéeyal actuellement foofu ci Podor.
Ah, bien sûr que oui, parce que ñoom Ibrahima Sy aussi intérêt Sénégal lañ jiital, ah. Intérêt Sénégal. Man avant affaire yi di am, bon, je me suis dit que ni képp ku projet bi tax a jóg, di nga ànd ak Diomaye, parce que léegi ñaari Pastef moo am: Pastef au vrai sens du terme ak Pastec. Pastec moo ñi topp Ousmane Sonko. Pastef moo ñi topp Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour l'intérêt du Sénégal.
Aldiouma Sow de, depuis lors li muy soutenir mooy ñoom dinañ continuer wéyal projet bi ak Pastef authentique, te Pastef authentique boobu dafa mel ni loolee le président Diomaye nekk di créer.
Merci, loolu lay créer.
nag Li ñu gën a seetlu nag mooy waa JPS yi di dem, te JPS Ngagne Demba Touré di ko coordonné.
JPS bi moom laa def léegi, coordonnateur bi nekkoon Podor foofu. JPS ngi dem ak doole, mais xale yi ñoo yeewu.
Mais ak Ngagne Demba Touré, JPS ni ñu ko gëmee woon, lu tax ñuy dem di fi bàyyi Ngagne Demba Touré? C'est quoi le problème?
Ah, ngañ affaire yi daal, nee naa la daal, ah, gars yi dinañ dem de. Dafa am ñoo xam ne am lu ñuy xool rek, dernière minute, fin temps la ñuy xaar. Moom mooy coordonnateur JPS. Bon, boo xoolee ñoom ñëpp seen xët-xët wàññeeku na de.
Mais moom daawoon na am taxawaay bi ci war ak yéen ci daje yi, yéen jeunesse bi.
Man benn yoon laa ko mës a rencontré, mooy bi mu ñëwee Louga. Boobu mu ngi jógee ko nekk ci tournée Ousmane Sonko bi, ñu nuyante tout ça. Mais bon, man moom ci côté Mojib bi laa gënoon a kii nii. Ak Maimouna Dièye moo tax it miinu ma ko woon bu baax. Mais côté Maimouna Dièye moom laa gënoon a kii nii, parce que man Mojib laa nekkoon. Maa nekkoon coordonnatrice bu Golleere.
Waaw. Mais Maimouna Dièye moom amoo loo koy reproché taxawaay bi ci war am na.
Moo gën a sikk ñëpp.
Déedéet.
Suñu 8 millions 500 yi, fu ma dem dinaa la ko fàttali. Maimouna Dièye, suñu 8 millions 500 yi nga diggee woon Podor. Commune bu nekk nga ñëw fa def fa sa ndaje. Nga ne leen di nga leen financé. Financement bi, attestation bi mu ngi sama kër. Jàpp si rek nga financé nit ñi.
Ah, da woon da leen di financé Podor.
Loolu la waxoon penn wax jooju ak moment.
Kañ la woon?
Bi mu faloo noonu juste rek. Bi mu faloo noonu juste ñëw def tournée. Bàyyi fa attestation. Xam nga dafa am loo xam ne ni aussi boo ko defee, ñi fa nekk da ngay indil problème. Te man yàlla na ma yàlla may nu ma honoré engagement may mën a ci boobu noonu mu ñëw foofu noonu. Xam nga.
Da nga niroog Maimouna sax.
Ah.
Ah, fu ma sa mbokk la.
Pend génnal si li nga ne, bëggal jàmm. Waaye da ngay fekk nit ku nekk si ay.
Mais pourtant Maimouna moom def na ay, c'est-à-dire elle a fait des choses.
jàppale na martyrs yi, yëkkati na koppar ci woon. Pourquoi seen financement yi yéen ñëwul, yegg siwul?
Financement ñun de, may mu ne lim ñu diggoon Podor de, man gisuma fa dara lu mu fa def, surtout département Podor bi ma nekkoon. Financement bi daal ñëw na fa, créé fa bu am te li taxoon sax muy ñëw ne ñëw leen dama leen di financer, daa bëggoon nit ñi ñu ne Podor ñëw na teeru ko, mu ñëw foofu noonu. Gis nga, avant moo pare discours am, la salle ba yëpp jug dem yoonam, bàyyi ko foofu noonu.
Déedéet.
Ba tey ji, je te le jure, parce que daf ne woon dañ ne dañoo defoon communiqué. Maimouna Dièye day ñëw suba, day indi ay financement, jigéen ñëpp fax ñëw yi jàpp ne ñu am financement. Mu bàyyi fa ay attestation yoo xam ne ni 2 ans ci ren ba tey gisuñu lu jegeeg Maimouna Dièye ba ni muy wàccee ni financé wul.
Financement yi de xanaa du ko mën a ci def ndax moom wàcc.
Fu mu koy defee?
Waaye am na nombal tànk ci assemblée de, ca cabinet président.
Bàyyi ma seen no assemblée boobu nga xam ne léegi mu jeex. Ñun koy ministre bu bees bi rek la ñuy lancer appel, financement yu Maimouna Dièye diggee woon Podor, jàppale ñu rek nga honoré ñu engagement boobu.
Ah, waaye ministre bi bokkul Pastef de.
Ministre ban?
Bi ànd ak Diomaye nii.
Déedéet, loolu kay xam Pastef daa existé tu man kay parti pend bàyyi ma waaye.
Dama bëgg engagement bi may mën a jëloon kay. May mën a rek ma ko mën a honoré boppam.
Waaw, waaye na ci jàpp rek mu xam ne ni Maimouna diggoon na waa Podor ay financement 8 millions 500. Boobu ba tey nag financé wuñu, dëgg fa neex yàlla. Jàppale ñu rek, soo si mënee def dara nga gëstu nga honoré ñu engagement boobu.
D'accord. Am na tamit benn DG bu may gis temps yi, mooy DG bu yees bi nekk SNHLM. Gis naa ko démb sur les réseaux sociaux. Moom nag liggéeykat ya nekk foofu ànduñu ci doxalinam parce que neen dafa ñëw bëgg wàccee ñu bëri pour mun a indi ay nitam.
Non, est-ce que
Yenn doxalinu DG yi tamit, est-ce que yow satisfaire na la?
Non, c'est que xam nga gars yi bi ñu xamee ne affaire yi yàqu na, dañoo dugal pour dugal. Loo gis rek dafa am yoon. Xam nga ñoom Pastef DG yi bañ leen falee, kenn daawul woo leen dégg, amatuñu woon soxla ci base bi. Koo ci woo mu ne léegi autorité laa. Man am naa ñoo xam ne xam naa leen si, dañ ma doon fréquenté. Bañ amee poste lañ commencé naan dañuy defaraat seen entourage. Doo leen woo sax ba jot la sa buntu kër sax, nii lañ koy rombee, ñoo xam ne yaa doon nekk ak ñoom matin, midi, soir. Bañ demee ba xam ne ni caaf xam na, ñu ne peut-être pour ñu am pouvoir, pour mën a téye xale yi, nañ jël rokkos duggal autant qu'on peut.
Pourtant ñoom loolu lañ doon déplorer ci waa Macky Sall yi. Parce que ñoom ba ñuy doog a ñëw dañu ni dañu licencié ñu bëri parce que am ñu nga xamante ni seen contrat dafa jeexoon, am ñu nga xamante ni daaw ñu respecté seen ay heure de pointage ak yu ni mel.
Loolu lañ def.
Donc ñu jël yëpp daal di balayé, indi seen ay nit. Kon pourquoi te ba ñuy dem ñu bëgg pousse dugal ay nit yu nga xamante ni DG yu bees bu ñu ñëwee leen di obligé, dañu di obligé génne, te lu ñu mel day favoriser taux de chômage bi.
Ma ne la li ñee def ñoom it, te li ñuy def nii seen contrat yi nii, bi ñu xamee ne affaire bi jeex na, dégg nga am na ku doon def kii nii alerte naan Waly Diouf Bodiang mu ngi dugal lu mën port. Liñ bëggoon mooy seen nit def lii yëpp pour diaboliser président yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
De ce fait DG bu ñëwee bu ñu dàqee après ñu ne.
Waaw, ñu ne jug def nañ conférence de presse, wax nañ instant yi coow rek. Ñoom nu coow bi gënee bëri ba Sénégal ki jaxasoo, ñoom loolu rek la ne moo leen ñor.
Mais dafa mel ni président Diomaye dafa xam seen stratégie pour avoir été ak ñoom, parce que moom coow li da koy daw tout le temps.
Bien sûr, mais c'est que xam nga dafa am ñaari affaire. Kee wax la ko yàlla mën loo du jëf, kee nag day jëf. Gis nga, moytul ku ne tekk di xool. Te gis nga Jomaay du Macky, ndax Jomaay ci ñun la bokkoon.
Ah, moom xam na leen de.
Xam nañu, dund naa ak ñun. Lu Pastef teg 8 heures, 8 heures 2 mu teggi ko. Moo tax Ousmane Sonko na def attention bu baax. Jomaay du Macky de. Macky moom nit ñi xamuñ woon le vrai visage Ousmane Sonko, moo taxoon ñu topp ko. Mais gis nga Jomaay bii, di nga gis lu rafet pend. Nañ dem ba si kanam, dinaa fi toogaat. Yow naa toogaat fii ñu waxaat.
Yéen ngi jëm tamit ci congrès bu nga xamante ni Dakar Arena ngeen ko woote woon, mais da ngeen décider reporter ko. En attendant tey am ngeen ndaje bu ngeen def ak alliés yi ak yu ni mel ci seen parti bi ngeen jëm.
Waaw, Dakar Arena lañu woote woon le 8. Gis nga dañoo woote sax waa parti bee bañ ñi nga xam ne jàmm utuñu si dara, ñoom it ñu woote. Ñu bàyyee leen seen bés
bi. Ñoom nee nañu yéen mun leen feesal Dakar Arena de.
Waaw, loolu moom na natt.
Parce que Sonko ne woon na Diomaye ñetti nit toppuñu ko.
Gis nga pend, gis nga suñu borom rek mooy buur. Xanaa xamoo nit yàlla bëggul koy minimiser doomu aadama. Waxu Sonko yooyu rek mën na yëkkati Diomaye ba ci kaw. Sonko tey jii moom na woote waa Dakar Arena xool ndax dina fees, ndaxte yàlla bëggul koy toroxal doomu aadama.
Ah, day fees. Keroog mu demee Pikine, gis nga oto yi ko topp.
Oto nga wax de, oto ak a yomb. Yow xam nga tey Ousmane Sonko bu demee ba jël daalam di dugg ci dëkk bi di jaay ay carte membre, nga xam ne ni caaf xam na.
Ah, temps mu ngi jaay de.
Mu ngi jaay.
Mais carte yaa ngi jar aussi.
Macky Sall la ngi ONU, Diomaye ngi CEDEAO, Ousmane ngi jaay carte. Lii la yàlla dogal.
Yéen baaxu leen quoi, vraiment.
Mu ngi noonu.
Ngeen def nii Sonko moom dara rafetu ci. Sonko ngi jaay ay kàttan, bàyyi leen ko. Tey sax ñoom tey ñi ngi annoncé ni dina demaat, je pense que côté Sébikotane la ñu wax, côté yooyu.
Loolu yëpp li Diomaye di woote lancement bi rek ko yëngal de, mënul toog instant yi, foog mu wax.
Mais lu tax léegi Sonko suy génn dañ koy annoncé?
Waaw, mooy ma ne la yow, moo tax ma ne la caaf dafa xam, caaf dafa xam, c'est normal que mu def.
Cote de popularité bi dafa wàcc.
Dafa wàcc, moo tax yow Sonko da nga mës a gis fu Sonko demee di jaay yu tamit ba Sonko di Sonko ba tey? Sonko da nga mës a dégg muy def ay communiqué dañuy jaay bracelet, rajo yeeg télé yi di ko wax? Am na benn oto bu ma gis sax mu yeb ay micro naan bracelet yi, kii bi, carte membre yi suba incha Allah 10 heures. Loolu dafa am Pastef, loolu amul ñun suñ bañ fay nekk. Sonko il suffit mu claquer les doigts ñu exécuter. Tey Sonko jaaxle na di wër di marchand ambulant na moytu tooy, man dama ko yërëm des fois.
Ramata n'est pas gentille. Ramata, toi, t'es pas gentille.
Baa
Honnêtement, Ramata toi aussi. Waaye léegi ñu ñëwaat ci président Diomaye, congrès bi ak léegi ci nar ak bésub tey bi, woote gi, yéen alliés yi.
Waa ñu ci Waaw, ñu ngi ci biir, waaw, ñu ngi ci biir moom, parce que ñun intérêt Sénégal kese moo ñu ñor.
Yow it sa mouvement yéen a ngi ci biir.
Ñun ñëpp tey dañoo ñëw rejoindre ko à travers le ministre Ibrahima Sy bi nga xam ne moo nekk département de Podor. Moom aussi mu woo ñu si liggéey. Ndaxte ñun moom ku ñu woo rek dañuy dem. Donc man bi ma créé sama mouvement dama toog ne tekk, mais bi ma woowee ne ma dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw, ñu liggéeyal le président de la République, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour Sénégal développé. Ndax man développement Sénégal kese moom moo ma ñor. Moo tax j'ai pas hésité pour ñëw rejoindre leen, jàppale leen si liggéey bi. Waaw.
D'accord, kon daal tey yéen a ngi xam ni daal lu nu mel dina nekk ab réussite totale.
Waaw, réussite totale, ndaxte ñi ñëpp dañoo takku ba dëgër. Xol lañ ko defee ak yéene. Wa dëgg fa neex Yàlla. Et on veut vraiment aider le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour que mu mën a am deux mandats. Ndaxte boo xoolee 2 ans yii nii Ousmane Sonko ko moom mu ngi soog a toog. Te mu ngi soog a toog 3 ans, day metti pour mu def réalisation yi mu bëgg yëpp.
Dëgg la.
Moo tax incha Allah ñu bëgg ko jàppale, gunge ko bu baax a baax a baax, pour à ce que mbébét bi mu am ci Sénégal, fi Macky Sall yem, mu def fois trois am. Te xam nañ dina ko def parce que ku am yar la, ku bëgg Sénégal la, te ku dal la tamit. Doxul waxul, liggéey rek la xam.
Fooy tàggatoo waaye Ramata Tall, le mot de la fin, loo ci bëggoon dolli peut-être? Laaj ma la ko.
Bara Bara carte membre yi député yi di dem jël suñu oto yi di jaay, loolu foog ma wax ko.
Waxal.
Laaj ma ci carte membre yi.
Carte membre Pastef.
Carte membre Pastef, yow député yi jël suñu oto yi di jaay carte membre pour lan?
Ah, député oto ñu leen jox la ñuy jël di di jaay carte.
Waaw. Billaay, yëgoo ko kon.
Yow yëguma loolu, yan député ñoo def loolu?
Abbas Boubou Ndiaye mu ngi Ziguinchor ak oto assemblée bi. Guy Marius Sagna nga Podor. Maire Waaw, Podor la jaay jee carte membre lu da nga kaa mës a gis ci histoire Sénégal.
Ah, Guy Marius mu ngi Podor ni? Mais mu ngi kii, mu ngi jar carte yi mu jaay Podor.
Ah, carte yi de man de yëguma ko jënd. Gisuma ko de, ndax man nekkuma fa sax, waaye carte yi tiital na leen de. Mais carte yi moom laaj ma ci moom, député yi moom foog ma mënuma leen a manqué.
Ay ci man kay yow laay déglu fu mu ne nii.
Mën naa de.
Waaw.
Waaw, ci affaire carte membre yi aussi yaa ngi ma si doon laaj sànq pend. Nañ waxante dëgg, ba Sénégal di Sénégal ba tey, mosoo gis député bu bàyyi assemblée, bàyyi jafe-jafe askan bi nga xam ne ñoo la fal ba pare noppi di la fay, nga ne yow yaa ngi jël suñu oto, suñu carburant, yaa ngi jaay ay carte membre Pastef.
Ah, loolu moom doy na.
L'heure est grave. Man je me dis que est-ce que député amati na valeur ci biir Sénégal? Bu njëkk ba soo déggoon député da ngay tëb di dal, mais député Pastef yii, Diomaye gaal nga tasal ñu assemblée bi, sonn nañ, parce que man damay toog gis député buy statut alhamdulilah bien arrivé, carte membre, vente de carte membre. Loolu c'est grave, te peut-être nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mais carte oto yi ñun ñoo ko moom, suñu alal la. Carburant bi ñuy dawee ñun ñoo ko moom. Lu tax ñuy jël oto yi ak carburant yi di ko demee ay tournée pour jaay carte membre Pastef? Au même moment population baa ngi am ay jafe-jafe. Au lieu ngeen dem mooy cela veut dire que ni ñoom askan bi tegu leen fi. Ki leen fi teg li ñu wax député diw lañ, député Ousmane Sonko lañ, ñu ngi koy confirmer de jour en jour. Léegi avec ça ñu ne 2029 jox leen ñu réew mi, Sénégalais yi yeewu leen. Gis nga 2 ans wu kii Ousmane Sonko feen primature yi daa mel ni lancement ci film. Gis nga Yàlla daf ne xaale da ngeen bëgg ma jox leen Ousmane Sonko, ñu ne ko waaw, mu ne xaale ma dafa leen bande annonce bi. Ba mu defee bande annonce bi, cassette bi jaratu sax muy daw, dañoo doyal sëkk, parce que lii mosuñu ko gis ci histoire Sénégal. Ba dëgg fa neex Yàlla. Député yi delloo si waat leen seen xel, Askan bi moo leen fal ba ngeen di campagne, waxu leen Pastef. Kon tey duñu leen fal bañ agsi fii nii, ngeen di jël suñuy oto ak suñuy carburant di ko jënd jee ay di ko jaay jee ay carte membre, wala carte yi dañoo jarul.
Loolu laa nga ci bëggoon dool. Ramata, bàyyil tooñ. Ramata Tall, fu mu ne nii yow Pastef def nañ erreur bi nga génnee, dañ laa war a ñëw neexalaat nga toog. Ndax Ramata, fu mu ne nii yow ni ma lay sentir nii, xam naa ni waxagoo li nga denc gën a bëri.
Waxaguma ne, damay door rek.
Doo ma baaxee ci loo ne xamal lépp.
Koy def étape par étape.
Di nga ñëwaat.
Bañ aka yow bu dara xew, yow woo ma étape par étape. Man ak ñii dina mel ni salaak der bi, waxkat lañ génne waxkat.
Ramata Tall, tàggatool.
Waaw, merci beaucoup Penda ci dalal bi. Vraiment, tu es une bonne personne. Mettre nga ma à l'aise. Kontaan naa trop ci émission yi avec des questions très pertinentes.
Merci.
Di remercier ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may soutenir à travers mouvement bi, ñi nga xam ne aussi jox nañu confiance, bëgg ñëw liggéey ak ñun tout le temps, di ñu contacter. Xam nañ ne dara nekku fi, mais ñu ngi ko gëm. Xam nañ ne dëgg fa neexal, ñun jigéen ñi, ñun ndaw ñi rek ñoo mën a changer le Sénégal. Di nuyu département Podor bi ma jógee, di nuyu aussi Golleer bi nga xam ne fa laa juddoo, mais aussi di nuyu koo xam ne nii li ma koy tuddee mooy l'homme invisible. C'est une personne boo xam ne ni mu ngi may soutenir, mooy moo yor, moo may conseiller, moo may wax bul def nii, defal nii. Bu dëgg fa ne une très bonne personne boo xam ne du bëgg sax nga tudd turam. Moom bu dégloo dina xam kan la. Di la jox jaajëf, di la remercier bu baax a baax a baax. Mission bi nga am ci man, Yàlla bu yaakaar tas. Vraiment, merci pour le soutien. Di remercier aussi monsieur Tall, moom lay tijjee, moom lay tëjee.
Mënul ñàkk. Ma Rama, bëgg naa la rek. Man mënuma ci dara fu mu ne nii. Man Ramata Tall mi bëgg naa ko. Waaw, donc monsieur Tall, on te fait un gros coucou. Waaw, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Jigéen moo amul ku dul ku nekk ci ginnaawam te di ko dooleel. Voilà, monsieur Tall, kon tey moom lañ dédicacé émission, moom lañ ko may. Kontaan nga ci ni ma la jàppale.
Noonu la.
Jeex na. Donc Ramata Tall ay rappelé que yow yaa nekkoon coordonnatrice MOJIP Golleer, nekkoon itam responsable Pastef foofee ca département bu Podor. Jamono ji nag nga jiite sa mouvement, nga tuddee ko Sénégal Debout.
Debout la nation.
Debout la nation, voilà. Fas yéene jàppale le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fi mu dëkkmal ci réew mi, nga ni ngir mu am ab ñaareelu mandat, te yéen a ngi ci ginnaawam. Donc ñu ngi lay remercier ci wuy si bi nga wuy si invitation bu Sénégal 7 TV, di la remercier bu baax a baax, te xam ne dinañ defaat incha Allah yeneen daje yu nga xamante ni dinañ ko gën a mën a yaatal. Di remercier également Tuuti Meng moo nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf, passez un bon week-end.
Merci.